Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Jaaykatu mango yi nekk fii ci diwaanu Touba di wax nag ñu gën leen a geesu lool bañ gën a jot ci li nga xam ne moo jëm ci mango yi nga xam ne ñi ngi koy jaay ci période bi nga xam ne saa su ñoree, ndax kat ñoom ay jigéen lañu yoo xam ne yu bëgg liggéey lañ, waaye jafe-jafe ya nga xam ne sax ña ngi koy jànkoonteel mooy bala ñoo jot ci mango bi, jafe-jafe transport bi, ba tax na ñuy wax kilifa yi ñu geesu leen bu baax ci mango ji nga xam ne ñi ngi koy importer di ko indi fii di ko jaay. Ñenn nit ci suñu mbokki soxna yi nga xam ne sax ñoom la ñu tasee lool, ñoom it ñu doon jënd si lii di mango, ñu gis ne kat prix bi dafa yéeg lool, donte ne tamit mango bi ay qualité la, waaye tamit dafa mel ne jaaykat yi dañoo yëkkati seen loxo. Ñoom jaaykat yooyu sax di wax ne li ko waral mooy transport boo xam ne dafa yéeg lool, ba ñu yëkkati ay kàddu di wax ci kilifa yi ñu jàppale leen ci wàllum dem beeg dikk bi ngir seen marchandise bi gën a yomb ci ñoom.
Dieynaba Diop laa tudd, Dieynaba Diop. Mu jaaykati mango la, jaaykati madi la, jaaykati gerte la. Mango bi ak bagage bi dafa seer trop, nga ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Damba bi, mango bi maa ngi jëlee 3500, saako yi ñu ngi jëlee ko 4000. Wax dëgg mango bi seer na trop. Waaw, Casamance laa jóge. Waaw, ak Jawbe. Waaw, seer na trop. Nga madi ñëwagul fi ne, madi Mali lay jógee. Nga fi ni ma madi bi ñëwagul, madi bi daa seer. Fu nekk ci Mali moom do dafa doy na waaru. Waaw, dama bëgg moom Diomaye moom ñu wàññi tuuti suñu bagage yi, ñu fortaat, parce que ñun ay jigéen la, amu leen doole. Man maa ngi jóge Mali ba ñëw fii sëy si Touba. Man am na njaboot, liggéey dong laa xam, daanu sama doole laa xam. Nga fi Touba moom wax dëgg la kéwél dong la am ci baawaan saawaan. Yàlla na fi ñun yàgg ak yéen ak booloom julli, dégg nga. Waaw, na way ko Diomaye noona waa syndicat Touba nee na nañu wàññi ci bagage yi, transport yi ñu wàññi, ñu am ci dara tuuti. Ba pare ñu ne gone tuuti dong la ñor, ba pare sunu doom yi moom amu leen liggéey, loo tax.
Di leen siyaar. Ah, syndicat bi de ngi nii rek, yëf yi seer na te suñuy aajo yëpp ci la ñuy faj, joboot lañ. Suñu sañoon daal ñu wàññi transport bi bañ mën cee am dara. Waaw, sa wàññi leen transport bi ñu mën cee am dara. Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal. Jërëjëf. Client yaa ngi ñëw, waaye bagage yi seer na lool, seer na lool lool lool.
La soxna Maam Moussa Touré, Touba Mosquée laa dëkk, di jaayee, di yëngatu fii ci marché Ocass ci syndicat bi. Ah, njaay mi moom sant Yàlla rek, ginnaaw sant nañ Yàlla, sant suñu ñaari waajur bi ñu Yàlla mayee kàttan gu mën a liggéeyee. Mais njaay mi moom diggante la moom. Bagage nag cher na moom, bagage lépp a cher. Daamba mango 3500, mango baxal bi daanaka 10 000, 9000. Ñu jëng jigéen tamit ñëw di ko natt par ay siwo, di ko si yëngatu moom, di si wut lu ñu yóbbu seeni kër. Bagage yi lépp a cher, xam naa transport yi moo cher. Président daal bu ñu jàppale nañuy jàppale rek si transport bi xaw a wàññeeku pour ñu mën ciy gis suñu bopp, parce que nuñ ay taalibe Sëñ Tuubaa rek lan nekk si dëkku Sëñ Tuubaa bi, liggéey Sëñ Tuubaa, fas yéene cee am nag lu dimbali ko sa kër ga, dimbali ko njaboot geeg borom kër yi rek. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax a baax nag, sant nañ Yàlla bu baax, di ñaan suñu Muntaxa Yàlla suñu borom yàggal te wéral ko ci kàttanu Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. Macha Allah, ñun dañoo ñëwoon rek di xool si mango, bëgg a buñ luñ daggalee suñu alaaji dessert. Te mango dafa am ay ferñeent yoo xam ne macha Allah, mais nag xaw jaaykat yi xaw nañ ci laxas jaan de.
Ñoom nee neen transport bi moo xaw a métti.
Ah, laxas nañ ci jaan moom, macha Allah. Donte ka nag moom neex la, ndax ñam bu neex la boo saf suukar, mais cher na nag, nañ ko wàññi, nañ ko wàññi ndax mu ñu defal suñu alaaji yi ba mu baax, macha Allah.
Jaaykatu ndox yi mu mel ne seen chiffre d'affaires ma ngay yéeg lool ginnaaw nag bi ñu nemmeekoo tàngoor woo xam ne ci bëccëg bi askan bi ñu ngi koy yëg. Ni nga xam ne nag fii ci marché Ocass, jaaykat yi ak sax ñenn ci jëndkat yi saa su nekk ñoom dañuy utiliser lii di sachet ndox yi ngir kër gën a wàññi seenu tàngoor. Maam Jaara jaaykatu ndox la fii ci marché Ocass, kàddu yi la yëkkati ne ñoom kat ñi ngi gis seen bopp bu baax, ndax kat seen chiffre d'affaires bi mi ngi yéeg. Waaye tamit ñenn ci ñi nga xam ne tamit ñooy clients yi nga xam ne tase woon nañ ak ñoom, ñoom ñi ngi bàyyi xel bu baax njariñ Li nga xam ne naan ndox am na ko ba tax na nag ci jamono ji nga xam ne tàngoor wi sonal na lool askan bi, ñuy jëfandikoo lii di ndox.
Mame Diarra, sant Gaye. Ah, maa ngi sant Yàlla de. Ndox ah, njaay mi neex na de, maa ngi jaay de, maa ngi sant Yàlla, gis naa ci sama bopp kay.
Waaw, tàng na lool wax dëgg Yàlla. Ndox moom lu ñuy yittewoo la fi mu ne nii, dëgg Yàlla, surtout glace, waaw kay.
Perte tàngaay, perte seddaay, lan nga ëpp looy naan?
Tàngaay, waaw, tàngaay kay moom ci la ñëpp ëpp lu ñuy naan, waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, man maa.
Tur bi ak sant bi.
Maam Jaara laa tudd.
Dañoo ñëwoon tey di wax yi nga xam ne yéen jaaykati ndox yi, ndax yéen a gis seen bopp ci jamono jii nga xam ne dafa tàng ci dëkk bi.
Waaw, instant yi moom ñu gis suñu bopp bu baax ci tàngoor bi, wax dëgg Yàlla am. Waaw, client yi ñu ngi ñëw di jënd si, ndax jamono ji dafa xaw a tàng fi mu toll nii. Loolu la, waaw, ñu ngi gis seen bopp bu baax. Waaw, ñu ngi gis seen bopp bu baax kay.
Ñaata sachet nga jàpp ne gën gaa tuuti moom ngay jaay?
Ah, ñun moom mënuñu koo jàpp, paquet mënuñu koo jàpp, dañuy jaay rek, buñ jeexalee bàyyi. Waaw, ñu ci.
Tàngoor bi ba def ci benn effet?
Non, tàngoor bi moom def na ci effet moom. Waaw, def na ci effet kay, ndax ni mu war a formé, ni mu war a glacé ne amu ci, ndax dafa tàng moo tax. Ah, loolu la, waaw, baax na, waaw. Ah, maa ngi jóge Firdaws, waaw, baax na, waaw.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Assalaamy TV ci ak Assalaamy FM 99.0. Macha Allah, ci laaj bu am solo bi nga xam ne ni laaj nga ko, muy lu jëm ci wàllum ndox ak la ci aju. Ndax ndox dañu gis ne lépp ci doomu aadama bu ñu koy jëfandikoo, jamonoy tàngaay rek lañu ëpp lu ñu koy jëfandikoo, waaye jamonoy seddaay itam dañ ko war di ko jëfandikoo, ndax seen yaram ci boppam day laaj li nga xam ne mooy am ndox. Ñoom seen jëmm nag mën nañ ko bañ yittewoo, waaye bu seddee ñaare da nga gis ne nit ki bu feebaree sax, bu demee hôpital ci la ëpp luñ koy samp sauvetage. Ndax lan? Moom ci jëmmam gémmiñ gi mën na bañ a mar, waaye yaram wi day soxla ndox. Jamono tàngaay nag ñu bëri liñ gën a xam mooy di naan ndox mu sedd. La gën nag mooy ngay naan ndox mu nugg, ndox mu nugg moo xam ne mën na bañ a sedd bopp, waaye mën na bañ a tàng bopp. Soo mënee am sax lu mel ni sa bureau ñaw boo xam ne da nga koy ñaw, nga di ci def ndox di seral di naan, dana baax. Xam naa nag mbokki jaaykatu glace yi ak ndox mu sedd, buñ koy gisee wala ñu dégg ma du leen neex, waaye li ëpp solo mooy nit ki war na mën di fagaru bu baax a baax ci ndox mu sedd, bañ di ci ëppal. Ndax ndox mu sedd ñu bëri da nga gis ne dañu faral am problème mu biir, seen biir day faral di rëy. La ko sabab mooy ndox mu sedd bi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Te boo xoolee ki ëpp lu muy naan ndox mu sedd mu ëpp lu muy mar, moom mën na naan léegi bala yàgg mu maraat. Ki nga xam ne nag dafa naan ndox mu nugg, benn muy ndox muy seral ci biron la wala bool buñ teg, kooku ak maram mën na bañ a gaaw a bëri, waaye itam ndox mi nga xam ne mi ngi génn ci yaram bi mën na bañ a gaaw a bëri. Jamono tàngaay da nga gis ne nit ki saa yu naanee rek, diggante bu gàtt da ngay gis mu commencé ñàkk, nga xam ne yaramam moo yittewoo ndox, moo waral ndox moomu di génnaat ci yaram bi. Kon daal li ma leen di wax mooy waa kenn ku ci ne moom li sa yaram soxla rek, li sa yaram soxla. Ndax am na koo xam ne mën na xëy naan 3 litre, am na koo xam ne mën na xëy naan lu ko ëpp, am na koo xam ne sax mën na xëy naan lu tolloog 1 litre, waaye gën nga néew moom 3 litre ba 5 litres baax na. Nit ñi nag dañoo yemul, parce que kenn ku ci ne li ngay soxla ci ndox, li ngay jëfandikoo ci lekk, ba lekk yooyu itam di soxla ndox mu bëri, da ciy faral di am. Waaye nit ki wartu bàyyee ba soxla ndox ba mar 100% door a naan. Boo xoolee ki nga xam ne dafa mar mar wu ëpp door a naan, saa yu naanee biiram day faral di métti. Ndax lan? Mar wu ëpp ba nga xam ne def na ko door a forcé naan. Nit ki saa yu maree maroo sonal ko lool, buy naan bu mu naan ba màndi, na naan tuuti bàyyi, su toogee ab diir door a mën a naanaat. Mais bu fekkee daal dafa topp bëgg-bëggam ci ndox mi rek, mën na lor boppam, surtout jamonoy tàngaay bi nga xam ne nii ci lañ nekk.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.